Kàlla mat ngeen ma sëkk. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax te di rafetlu ànd bi ñuy ànd à chaque fois. Mbirum Farba Ngom tey ñu ngi ci doon wax. Foofule ca dikk wuy ji woon na wala yooyu noonu wala ay avocat am dem nañu, mais dans le cadre général, ban jàngat ngay def ci situation Farba Ngom fi mu toll nii?
Non, mais bon, xam nga li ñuy wooye suite logique, mais affaire bi boy, ñun Ousmane dañ ko fal pour lii de. Ousmane ban koy fal, man boog man bon, parce que tu sais que ñun bi ñuy ñëw di dugg ci xeex bi, daf ñu fekkoon ñu am liggéey, am soxna, ami doom, di dund correctement. Kenn mësuma xam, on n'a jamais fait de la politique ni ay activisme ni rien du tout. Mais dañu demoon ba ñu xool réew mi saa waay, guute gi mun guute gi ñu ko dugal quoi. Guute moom ñëpp a ngi naan guute. Effectivement, le pays était dans l'abîme. Ñu jox ko ñoo xam ni saa waay ni ñu def réew mi caxat caxatee gi, ñu xam ni lii suñ ko seetaanee saa waay, waxuma suñuy sët sax, mais suñuy doom sax duñ ko fekkee. Ñooy ñëpp a ciy des. Moo tax ñu jóg rayante li mu laaj. Franchement, avec notre commandant en chef Ousmane, tu sais que man moom ba ma ko xoolee rek laa ni voilà le commandant en chef gatsa gatsa moom bi mu ñu ci jiitee, ñu jël réew mi. Bi ñu jëlee réew mi nag, grand delloo si li ñu randaloon mooy wax ji, parce que on parle de pays surendetté, amatuñu marge de manœuvre, on a des difficultés. Li ko waral yëpp mooy danoo leb leb ba diis gën randal ko dem. Li nu randal nag, danoo nekk ci processus su ramener ce qu'ils ont détourné, uniquement ça. Parce que Farba, li ñu CENTIF liggéeyal, parce que CENTIF loolu mooy rolam quoi. Fo xaalis jaar mu retracé ko, xool information yi, jébbal ko ñoom ko war a jébbal. Léegi nag moom fa muy war a wuy ji nii du lenn lu dul milliards ya nga doon rawale muy génn réew mi, wax ñu ko la ko jox ak foo ko jëlee. Parce que moom bon, xamee wuñ ko woon ki milliard quoi. Il n'est pas né multimilliardaire, voilà, parce que ay milliards dañ koy leeral sawaay. Waaye même soo ko moomee, moom sax bis bu justifié ni moo ko moom, yoonu kenn newu ci. Mais nanu wax rek milliards yi CENTIF gis ni 120, 125 milliards transité na dans son compte génn réew mi, na wax kan moo ko ko jox ak fa mu koy doon dugal, kan moo ko ko jox ak moom kan la doon jox yóbbante bi. Loolu dong la. C'est aussi simple que ça. Ñun daal ñi ngi toog di déglu, di jàppale gars yi ne seen gannaaw bu baax. Lu mu laaj nag, on est derrière eux quoi. Suñu soxlaa légitimité dans ce combat là, tous les Sénégalais sont derrière le président de la République Bassirou Diomaye et son premier ministre Ousmane Sonko. Waaw, Farba daal na dem wuy ji, wax xaalis bi mu dugal ci compte am, mu transité ko, fu mu ko jëlee ak ku ko ko jox. C'est uniquement ça quoi.
Mais le personnage Farba, qu'est-ce qu'il incarne? Wala yow, le personnage Farba, lan nga ci mën a jàngat?
Non, Farba wax na boppam, invité nañ ko un peu partout, def na ay émissions, wax na boppam. Man fii tey jii sama moitié personnage yëpp nit ñi xam nañ ko ci man. Ku wax feeñ. Moom ban ko invité avec Aïssatou Diop Fall un peu partout, lu mu daan wax jël naa man dama man moom wane na ni moom c'est un homme d'affaires. Xaalis a ko, xaalis lay wër, ay milliards lay wër. Mu nekk ci gannaaw koo xam ne dañ koo dénk kees réew mi yëpp. Bi ñu ko dénkee Macky mi mu àndaloon, bi ñu ko dénkee alalu réew mi yëpp, mu am ku mel ni Farba Senghor di ko demal, di ko dikkal, di ko xëyal, di ko gontal, nekk géwélam.
Farba Ngom.
Waaw, xam nga lu tax may man je m'excuse aux internautes, man Farba Senghor dama ko non, xam nga Farba Senghor. Non, man tu sais que j'étais un pas musuma militer ci benn parti, mais PDS dama leen PDS yàgg naa, dama leen côtoyer quoi, lu yàgg yàgg yàgg. Parce que sama papa, il fut l'un des 70 conseillers de maître Abdoulaye Wade quoi. Dama yàgg ak waa PDS quoi, xam leen, miin leen quoi. Mais ku mel ni Farba Ngom, wax dëgg fa Yàlla, géwélu président bi muy woote boppam te Farba moo grand. Ah, Farba saa waay joué na rôle yu bëri de. Farba ku ko téye mu wax de. Farba d'ailleurs, Farba instant bi même docteur Niang nee na Farba Senghor voisin la, mais su toogee ci balcon il voit un grand défilé, ñëpp a ngi défilé kër Farba.
Ay Amadou Ba mii nee na da ko fay gis. Farba ñëpp a ngi defale parce que Farba, il était au cœur du dispositif. Gis nga, Macky Sall nekkee wu fi woon lenn lu dul organiser un grand hold-up, le hold-up du siècle. Macky Sall, Senghor li mu fi def, Senghor defu ko fi, Abdou Diouf defu ko fi, Abdoulaye Wade defu ko fi. Franchement, Macky Sall, il a fait endetter ce Sénégal. Léegi nag endettement boobu, xaalis dafa am ci yoon yu muy jaar. Farba daal nekk na un gars boo xam ni ñun nag, ñun li ñuy nar a may chance mooy peut-être jàngam, parce que bon, rawale xaalis, finance, rawatina ay milliards, soo ci nekkee da ngay pointu quoi. Peut-être gars yi ko dugal ci lii sax, ñoom def nañu erreur. Ku mel ni Farba, il suffit que les bons, si on a de bons enquêteurs, non, pour que ñu cuisiner ko du yàgg. Farba Senghor cuisiner ko mu wax, non, Farba Ngom cuisiner ko mu wax la mu xam. Et puis bon, soo gisee gars yi, il paraît que ñi ngi jaabante këram guddeeg bëccëg, mais du lenn lu dul saa waay. Xaw ma nag lu ñu fay nar a wax, Yàlla rek a xam quoi. Mais daal, en tout cas, Farba, il était au cœur du dispositif ni ñu sañee réew mi daal. Farba, il était au cœur du dispositif quoi. D'ailleurs ñoom dañu foogoon ni puisque nekkul ministre, nekkul un officiel, kontam waruñu ko mën a surveiller. Peut-être ñi ko doon jox xaalis, loolu la ñu foog. Il y a bien eu des transferts, c'est le CENTIF qui l'a dit, c'est pas nous qui le. Ñun duñu toog fii rek naan suñu ataaya, ñëw fii bu bëgg di waxtaan, waxtaanuñu quoi. Dañuy wax réalité bi am ci réew mi. Saa waay Vito, alal ji suñ ko génnewul laa lay wax nii, ñu liggéey réew mi, gars yi duñu dem. Fan la ñuy jëlee xaalis bu ñu liggéey réew mi? Banque yaa ngi leen di asphyxier. Ah, Banque mondiale, FMI, ils font tout pour nous. Non, loolu sax c'est un complot international. Dëkk bu am des richesses, am du pétrole, les lobbies là, les grands lobbies de ce monde dinañ la asphyxier ba yow doo moom sa bopp. Souverainisme bi ngay woote nii, suñ la endetté ba nga xam ne suul bukki suul bukki moom ngay nekk, lu bari dootoo ko man. Fopp piège boobu lañu Macky Sall, il a fait ce complot avec les bailleurs de fonds, il a comploté avec ses bailleurs de fonds, il nous a endetté sciemment pour que ñu bañ a am benn marge de manœuvre pour moom suñu bopp. Souverainisme bi ñuy woote, ñu bañ koo am, bañ cee nekk. Léegi nag li nu randal, suñ ko indee rek, les gars peuvent respirer. Liggéey bi yëpp Ousmane ca loolu la nekk, nañ ko ci jàppale. Su laajee muñ, gars yi muñ, xam ne li fi nekk ñoom itam, comme ni ma koy waxee feneen rek, ñun suñu muñee, ñoom itam ñu wàññi seen suukaru café. Point. Dëkk bi, bon, dëkk bi dafa laaj de l'austérité, na ñëpp takk ceinture grand.
Mais d'aucuns disent que mbirum Farba dafa yéex, dafa jël temps, lan la gaa ñi di xaar? Pourquoi yow mu jël temps nii? Ban jàngat nga
Ah, mais ñun pourtant de, ñun jamono ji Ousmane bi ñu koy bundu xataal di ko sonal ak yooyu, ñun de nii lañ ko bëggee woon, affaire bi jaar ci yoon. Ah way, jël yoon, justice dafa am tempo quoi. La justice a son tempo, bokkul ak politiciens yi. Ah, def say complot suba balaa midi nga bëgg mu sotti, mënul ne, parce que magistrat yi ko yor dañuy jouer seen carrière grand, parce que am na yoo xam ni soo ci daanoo li, non mais dañu lay jàngale sax ci dañu lay nar a jàngale sax ci amphithéâtre yi, jurisprudence ngay doon. Am na loo xam ne suñ ko ci doxalee nii, on pourrait dire jurisprudence Farba Ngom. Donc magistrat yi yor dossier bi, de question de forme yeeg question de fond yëpp dañ koy saytu, respecté ko quoi. Voilà, parce que yow ñu ngi fi doon wax naan lu tax bi ñuy woo Amadou Ba, il paraît que juge bi rejeté ko. Doon naa fi wax, xaw ma ku ma defaloon émission bi, nee woon naa ko vice de forme la rek. Fi ñu ko jaaree lan ko warul jaaree. Et puis ñu bëri, juriste yu bëri développé nañ ci. Waruñu ko woon Amadou Ba bi nu woowoon. Il paraît, je ne sais pas est-ce que c'est vrai ou non, mais ñëpp après discuter nañ ci ba xam ni justice dafa am procédure, am temps yi mi nga am léppam. Farba nag, li muy dem di wuyu ji nii dafa bokk ci procédure bi. Dina dem wuyu ji DIC, parce que DIC, pôle judiciaire bi mu ko soxlaa, dafa jaar fa mu war a jaar, dafa saisir le procureur général, mu saisir ministre de la justice, ñu saisir président assemblée, ñu lever kii am immunité am. Léegi nag job bi, le travail de fond, fouiller beek yooyu, waa digg koy def quoi.
Soit DIC fouillé ba gis li ñu war a def, def leur PV, ci lañ koy mën a transmettre au parquet financier, pôle judiciaire bi. Parquet financier la rek, ñooñu ñooy nar a def seeni mise en accusation. Affaire bi, man xam nga mbiru justice nag, li ci neex fi mu toll nii, le Sénégal, affaire Ousmane Sonko bi daf ñoo def ñu ñëpp ay juristes, parce que affaire yi du lenn lu dul ay textes. Il suffit de bien comprendre, hein, ce sont des textes. Dafa mel ni rek wàllu alxuraan bi ñuy waxtaanee maag yow sànq, waxtaan nañ fi waxtaan bu neex avant que micro yi di tàkk, nga jàngal ma fi aaya yu neex. Ma ne mais est-ce que tu sais que njàng du wees? Pour affaire les questions juridiques là, il suffit de se documenter, bien lire et bien comprendre. Oui.
Ayca, se documenter, bien lire et bien comprendre. Mais Père Mody,
Ouais.
fan la mën a mujjee?
Fay rek. Mais xam nga yow, mais nag benn man doon naa wax ne affaire baati nag zahir bi dama koy dissocier. Benn internet, man damay lire vos commentaires, ah. Benn internet nee na ma booleel ñaari quoi. Baati nag zahir bi neex na trop, may boole ñaari quoi. Mais xoolal, su ma dee wax dama naan man lii de sama xelu bopp la. Waaye su ma la bëggee wax ni Ousmane Sonko, Yàlla dina ma koy wan nag quoi. Yaa may dégg, Vito?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Mais Ousmane bi ma sama borom wan, ma tëdd gis ko. Gis nga kanam gi ma gis. Waxuma ni da doon màttatu quoi. Xam nga nit ku bëgg a, nit ku la yàqamti ba bay mattatu, yàqamti la bay matatu. Mais ci kanam gi ni ma ko gisee nii dans le rêve, maa ngi ko gis mi est impatient d'en finir. Bu kenn xalaat ni dina ci reculer. Looloo tax peut-être marabu yi xam nañ seen bopp, ñi daan lobby yeeg ñi doon jóg ak pression yeeg yooyu, amul benn pression grand. Yaa may dégg? Ousmane peut rouler en roue libre de, parce que affaire bi kenn du ci dugal baram grand.
Ah bon?
Kenn du ci dugal baram.
Ah, mais les signes de manifestation yi ñuy gis ak démb démb.
Kenn du ci ay wax la rek. Tu sais que ces politiciens ñu ci bëri du Farba rek de. Gis nga ak politiciens yi rayante ba dugg assemblée. Ku mel ni Abdou Karim Sall, dossier bi koy xaar moo ko tax a daw wuti ji mbalaanu kiirlaay bu député yi de. Mais est-ce que tu sais que 45 milliards des armes yooyu nga ma fi doon wax ak yow, naan la des fusils d'assaut yu ñu importé. Il était le ministre de l'environnement. Xoolal bagage boobu ci ay loxoom la jaar. Moom dossier mi ngi koy xaar 45 milliards. Li ko tax a daw dugg assemblée moo ko xam. Ñi nga gis ñu daw dugg assemblée, Birima Mangara, dossier mi ngi koy xaar. Lan moo ko tax a daw dugg assemblée? Ku mel ni Amadou Ba. Amadou Ba lu muy doyee poste député? Yaa may dégg? Xoolal, tardel la procédure kese, bëgg a xoolal guddal jël. Affaire bi Farba ak les autres yi dem wuti mbalaanu kiiraayu député, xam nga lan lañ ko duggee? Guddal jël. Procédure bi day sawaay. Ousmane day, man de gëm naa ni il ira jusqu'au bout. Parce que amul choix quoi. Parce que lu tax? Xaalis baa ngi ci seeni loxo te dëkk bi amul xaalis. Munuñu mu, mais xaalis kenn du ko luxus. Ku la naan day luxus xaalis sax dalay nax. Xaalis kenn du ko luxus, kenn mënu koo luxus.
Mais tey li fa Farba tey li fa Farba doon defi, dafa doon jël donc li nga xamante ne moom moo di convocation am bi nga xamante ne moom la war a ji wuy ji jeudi le 13 bii ñu jëm.
Ay luxus xaalis amul fenn ah.
Bu Farba wuy jee, lan lañ ci mën a xaar?
Ah mais bon, tu sais, man sax man lii de maa ngi koy door a gis quoi, parce que jëlee ji convocation doo ko jëlee ji convocation, dañ la koy servir, dañ la koy indil, am na ay avocat. Affaire bi daal saa waay, machine bi daal jóg na quoi. La machine judiciaire s'est mis en branle.
Déclenché.
Voilà, déclenché wu na te et puis daal on est de tout cœur avec eux. Parce que nag politicien, un homme d'état day soxla légitimité populaire de. Ousmane su gestoo na gis ñëpp ci gannaawam de. Bu kenn yokki yoxi bu na ni mu sentiré woon ni peuple bi yëpp a ngi ci gannaawam. Genre soi-disant opposition bi di yëngal geen gars yi, ay yëngal geen lañ fi nekk ñooñu.
Opposition amu fi quoi. Ousmane daal na xam ni le peuple est derrière lui pour cette reddition des comptes là.
Mais
En tout cas man en personne, waaye heure bu ma koy wax dama koy daanale ne waaye nanu wàññi seen sukkaru café quoi. Waaye seeni privilège nañ ko wàññi.
Ayca, mais Père Mody, pour daaneel ci loolu, dafa am keneen ku ñuy tudd ci benn mbir, muy Moustapha Diop ak Tabaski Ngom ak yooyu. Pour yow la moo tax Moustapha Diop ba léegi ay mbiram moom?
Non, xam nga gars yi nag booy nag ñun danoo am ay quelques magistrats. Magistrature bi, bul foog ni ay dossier Moustapha Diop rek a fi ne de. Mais magistrature bi, mais dem fa pile dossier yi grand ni mu toll, bul xam ni mu toll. Te et puis ñun, est-ce qu'on a moins de 600 magistrats hein? Bu leen foog ni personnel bi doy na de ba lu ñu yëkkati tey rek suba. Non, justice du demee noonu quoi. Gis nga dossier yi yëpp saa waay wiiri wiiri jaari ndaar yi quoi. Amul justice sàcc bu dul rëcc jarul yàqi nelaw quoi. Dossier yëpp a ngi fi quoi. Gars yi moom justice bi, gars yi nanu leen accompagner rek ci seen mandat bi daal. Comme ni ma koy waxee, mandat jub jubal jubanti la quoi. Jubanti bi moom bu nu foog ni ci benn at lay doon ah, fii ba 2029 on a du temps pour tout. Xanaa rek ñu accompagner leen ci ay yenn questions économiques te dinañ ci waxtaan ci kanam quoi. Voilà.
Ayca.